والمدد. يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
حي على الصلاة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi nga xam ne yéen laan baaxoo di àndal ci seen jotaay yóbbalum naafila ci seen weeru Ramadan mubarak, ñu koy jëlee ci téere Qurratul Ayn bu Sëriñ Suhaybu Mbàkke. Ñu toll ci suñu ñetteelu guddi. Sëriñ bi nee na ñetteelu guddi koor, ku ci julli juróom benni rakkan, rakkan bu ca nekk benn faatiha, muy alhamdulillahi rabbil alamin, teg ci inna anzalnaahu fi laylatul xadri ñeenti yoon, ak suratul kaafiruun, muy xul yaa ayyuhal kaafiruun ñeenti yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def, insha Allah, dina mel ni ku goreel 1000 jaam ak ku jox ndogu 1000 ñu wooroon, woddu 1000 ñu rafle, leer 1000 ñu xiif. Des na ko ca bindal itam tuyaaba ju tol ni limub ñanaaw yépp. Des na ko defal lu ñuy defal jaami Yàlla yi gëna baax ak ñi dee ci xare, te deesuñu ko fitnaal ci bàmmeel, te deesu ko mbugal. Lii mooy seen naafilak tey. Ñoo ngi yem ak yéen foofu, di leen jox dig daje ba subaak jàmm, insha Allahu rabbi. Wa aleykum salaam wa rahmatullah.
يا شهر ربي كريم فيك جاد لنا بليلة القدر ذات الفضل والرغد. إني أحبك حب الذات ذا طلب من مالكي فيك إسعاد.